Jërë ngeen jëf. Corona bi yëngal réew mi, enquête yéen kay nee nañu jur na beneen virus bu jaxase dëkk bi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Corona bi moo tax ñu indi ci Sénégal état d'urgence, jël couvre-feu gunge ko ko dogal yu tar yamu àndal la ñenn ci askan wi attanatuñu ko, tax ñu tàmbalee wàcc ci mbedd yi di ko ñaxtu ak di ko xultu. Journal bi bind na diiwaan yu bari ci réew mi ay ñaxtu jib nañu fa ak i manifester yu rax sawara ak fitna. Téeméeri doomi aadama ak lu teg teg nañu leen loxo ca Touba ak ca Mbàkke. Am na it ab vidéo bu ñuy gis boo xam ne ñoo nga ciy seen benn xale bu góor bu ñu ne woto police ko fiir ba mu sonn lool, nekk ci diggante dund ak dee. Latir bi nañu xale bu góor boobee Alioune Diouf la tudd, ca Kaolack la dëkk. Nee nañu ci ay manifester yu ndaw yi dëkk ba doon def démb ca la ko woto police fiiré ba mu sonn lool. Ñaxtu yeeg xultu yeeg njàmbat yi jëm ci di sàkku ñu jële fi état d'urgence be couvre-feu bi, Tribune nee nañu yamu rekk ca Kaolack. Ndakaaru fippu na, Ziguinchor fippu na, Kaffrine it fippu na. La si ne kay mel ne ku naan ñu li am Ndakaaru amul fenn. Dëkk bi jax na démb ne quartier yu bari ci capital bi nemmeeku nañu fa démb ay manifester yu tàng jër. Vox Populi ne ko waa Grand Dakar la, waa ñaari tali, Grand Yoff, Xaar Yàlla, Médina ak Pikine. Couvre-feu bi am ci réew mi moo jur ci réew mi feu falaam ak fitna. Les Échos xamal ñu ne ndaw ñi ñoo wàcc ci mbedd yi manifester taalipa na, bëgg ñu may leen jàmm ci état d'urgence bi couvre-feu bi. Gox bu ci nekk ba fa manifester takarnaase, police moo fa wàcc tas ko, tasaare mbooloo mi. Mujj gi soldaar yi la ñu woo renfort ngir ñu ñëw jàpp ci. Police ak gendarmerie ak l'armée bi la ñu boole ngir ñu delloo si ordre ak dal ci dëkk bi. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, Les Échos xamal nañu ne démb wàccoon na ci terrain bi ngir gisal boppam ak i gëtam li am ci dëkk bi. Li fi am, Le Quotidien nañu weesul dëkk bu jaxasoo, sagara ngay xeeñ. Ñaxtu yi am ci yenn diwaan yi ci Sénégal ngir di sàkku ñu yemale fi état d'urgence bi ak couvre-feu bi mi ngi gën di law ak a yaatu ci Ndakaaru. Ca Touba ak ca Mbàkke moom état de siège moo fa amoon. Li waral ñaxtu yi, xultu yi ak njàmbat yi, journal L'Observateur nañu léegi tey mu dakk. Ubbil yéenekaay bi. Démb ca ndajeem conseil des ministres, njiitu réew mi Macky Sall sant na fa ministre yu ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye mi amee intérieur ak Omar Youm mi yore wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi, ñu defuk yolomal bu baax a baax ci misiri gouvernement bi tegoon. Abdoulaye Diouf Sarr di jëwrin gi gàllu wàllu wér géram gi, L'Observateur nee nañu xam le na démb ne li ñu naan pic mu di daj dëpp gi ci corona bi yegg nañu fa. Suur soi mel ne ku naan ko wax na lu ko neex ne jàngoroy coronavirus bi waxtu wu ñu xëyee muy gënte tara ko doy waar ci réew mi. Démb rek téeméeri nit yu manqué ñeent corona nañu ci Sénégal, ñu am 10 cas communautaire ak juróom-benn. Lu toll ci junniy doomi aadama ak 823 yu corona ñoo nga ba léegi ci loxoy docteur di faju, te ca ñoom am na ci 17 yoo xam ne ñoo nga sowee taas. Yéenekaay bi nañu liy wane ne coronavirus bi moo ngi bëgg ëpp loxo moo di ca Samba Sadio ga ca Kokki, benn jaaykatu jur moo fa corona ba wàllu ko jabaram. Lu toll ci 80 doomi aadama ak juróom yu mu amal contact ñëpp la ñu quarantaine. Ca Touba it benn waay bu ñu naan Modou Fall moo fa demoon ci ropp ca armée la ne dara daanu jaare fa dee. Am na it beneenub jàngalekat ci Foundiougne bu ñu naan Jean Noël Faye, moom it dafa cardiaque jaare ca faatu. Source waa nañu néew bu ca nekk def nañu ci prélèvement ngir xam ndax li leen faat dafa laale ci coronavirus bi am déet. Vox Populi nañu lii dëgg tey dëgg moo di coronavirus bi mi ngi mel ni fitugu mbër sànni ci réew mi, ndax ci 24 fan yi ñu génn am nañu ci réew mi 2000 cas coronavirus ak 46, 20 doomi aadama ak juróom benn nit faatu nañu ci. Li président Macky Sall waxoon mu di nañu jéem a dund ak virus bi, journal bi gis ne xalaat boobee jurul jàmm, ndax ba mu ko waxee léegi virus bi mi ngi faagagal waa réew mi di dem. Libération ne ko rawatina ci Ndakaaru, ndax coronavirus baa ngi fiy def lu dara jarul. Ndakaaru soreetul 3000 cas coronavirus, ndax ci 3932 cas corona yi am ci réew mi bi fi corona bi duggee ak léegi, 2936 yëpp ñoo ngi Ndakaaru. Sénégal, njàng mi ci la Sud Quotidien xëyee ci taxaw seetlu bu yaatu bu mu tuddee ñeenti jëmm ak benn école, quatre hommes et une école. Li ko tàmbalee ci Léopold Sédar Senghor, jaar ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi fi nekk tey, ñoom ñeenti jëmm yooyee mas a jiite réew mi, ku ci nekk taxawaay bi nga am ci njàng meek njàngale mi, la nga ca def ak fa mu sooxe lépp, journal Sud Quotidien ci xalim ak Henriette Niang Kandé xëy na di ko jàngat. Ginnaaw njàng mi, ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk Source A ne kërug retraite gi di IPRES am na njiit lu yees. Amadou Lamine Dieng mooy directeur général bu IPRES. Démb ca la dogal bi wadd. Journal bi tegal ñu ci ne ndombal tànk loolee du lu ko jomb, ndax i jaar-jaaram lu bari ci ay jaar-jaaram moom Amadou Lamine Dieng, journal Source A xëy na ca jaaraat bésub tey. Bés bu nekk ak bi xew ci réew mi. Bu tey bi, L'Observateur nee nañu ma nga xewee ca Louga. Incroyable mais vrai. Ubbil journal bi. Benn waay la bu yore ñetti jabar. Ca jabar ya am ci benn boo xam ne da ko soupçonné day njaalaw. Jëkkër ji woo ko ba mu ñëw, yeew ko ba mu ne ngodd, wat ko nel bu set wecc, tëj ko ca néeg ba, dem bàyyi ko fa.